Ñu ngi jaale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fi jógee, ñu ñaan Yàlla xare leen àjjana. Également di jaal tamit ki nga xam ne mooy famille yu Thione Seck. Wax na ko, mu nekkoon un grand baobab jóge fi tey, kon ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Donc bu loolu weesoo nag, damay ñëw ci li nga xam ne mooy déclaration bu jigéeni Benno Bokk Yaakaar ak jigéenu grande majorité présidentielle. Madame la présidente ñëw na ko ci français bi, kon dama koy jéem a tënk ci olof bi. Ci déclaration bi nga xam ne tey moom laa téye nii, dañu ne ñun jigéeni Benno Bokk Yaakaar ñu ngi massawu ñi nga xam ne ñoo fi jógee, seeni famille, di leen jaal, di leen ñaanal également Yàlla, di leen jaal seen le peuple sénégalais, mooy askan wi, di leen jaal également ki nga xam ne mooy son excellence le président Macky Sall. Ñu ngi tamit di jaajëfal bu baax les khalifes généraux ak tamit le clergé catholique ak mbépp facilitateur koo xam ne dox na doxu jàmm ba nga xam ne Sénégal retrouver li nga xam ne mooy jàmm, ak ñi nga xam ne ñoom lañu ooy société civile, muy tëddee ñaaxanay. Jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar dañu ne ak jigéen ñi majorité présidentielle que dañuy firndelaat seen dëggu, seen taxaw, seen engagement, seen péete ci ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, muy le président Macky Sall. Ñu ne ñu jàpp ne comme ni ko askan wi jàppee que ne ki nga xam ne mooy le président Macky Sall dafa nekk njiit boo xam ne dafa jël li ñuy wooyee justice, jiital ko ci li nga xam ne mooy liggéey bi ko askan wi dénk. Ñu jàpp ne également mu nekk koo xam ne dafa nekk un homme de dialogue, mooy koo xam ne lépp da koy waxtaanee, ndax mënoon na ne dañ ko fal ak 58%, mais dafa jël ñi nga xam ne falañ ko muy les 42 %, di ànd ak ñoom di liggéey te cadre bi ñuy wooyee dialogue bi nga xam ne tey ñu ngi ciy retrouver opposition, di ci fekk tamit ñi nga xam ne ñooy waa société civile. Ñu wax ne également kii nga xam ne mooy njiitam réew di président Macky Sall dafa nekk mooy suñu père de la nation. Bu ñu ne père de la nation nag, mooy ki nga xam ne dañ ko fal muy président de tous les Sénégalais. Ñu ne nag ndaw ñi, dëgg la, li fi xew muy mbas daf leen laal bu baax a baax, na mu laalee ndawu yeneen dëkk yëpp au niveau mondial, parce que nag mbir mi du rek Sénégal la yem, waaye ci bitim réew ak fépp foo gis rek mbas mi mu nga fay law di lor ay doomu aadama. Ñu ne ñu ngi saluer, ñun jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar, le sens des responsabilités, mooy maturité bi nga xam ne tey ak mat gi nga xam ne tey suñu force de l'ordre yi wan nañu ko, ndax amaana kat bu ñu amutoon benn retenue boobu noonu, kon li xew tey mënoon na gën a jéggi dayoo. Kon ñuy jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñooy suñuy force de l'ordre et de sécurité. Di it également ñun jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ak jigéen ñi majorité présidentielle di fàttali ne dañoo nekkoon ci combat yi nga xam ne yëpp ak xeex yi nga xam ne yëpp mooy ci àq ak yelleefu jigéen, muy jigéen femme ak tamit jeune fille, muy xale bu jigéen bu ndaw. Ñu koy xeex, suñuy yaay ñëkkee ko, muy xeex bu yàgg ba suñu génération fekkee ko, ba ñoo xam ne tamit sax ñun ñoo leen mag tamit fekkee ko, muy xeex bu métti boo xam ne jigéen ñi ñoo takku taxaw ba ñu am yenn acquis yi ci droit de la femme, muy àq ak yelleefu jigéen, yu mel ni tey li ñuy wooyee parité, lu mel ni également li ñuy wooyee jox sa jëkkër ak sa doom certificat de nationalité. Waaye tamit ñun jigéen ñi ñoo xeex ba indi fi li nga xam ne mooy loi bi nga xam ne tey képp ku siif xale wala nga siif jigéen, loi bi dafay daan sa kaw, ñu jëlee ko ci délit def ko crime. Crime mooy loo xam ne tey loi bi di nga tëdd lu mat 10 ba 20 at, wala bu nekkee da ngaa siif ku jigéen wala xale mu ànd ak rey, perte bakkan, mën nga tëdd sa guuru dund. Kon loolu loi boo xam ne la ñun jigéen ñi ñoo ko xeex, Assemblée nationale ñu voté ko à l'unanimité, ñu voté ko le 30 décembre bi nga xam ne moom moo jàll 2020. Ñu wax tamit que ne ñun jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ak jigéen ñi majorité présidentielle, li fi xew ñun ñëpp xam nañu ne affaire privée la, affaire civile la, affaire pénale la, muy loo xam ne ci ñaari doomu Sénégal ci la xewee.
Ñaari citoyen Sénégal ñoo xam ne yoon seeni ak yelleef ñoom la yemale. Kon tey ñu jàpp ne ñun ñëpp li ñu war a soxal mooy ñu liggéey nekk jaamu dëgg, mooy ñu servir la vérité, mooy ko ñun ñëpp kenn ku ci nekk dañu war a jàppale ki ñi nga xam ne ñooy justice ba nga xam ne ñu xam fan la dëgg bi féetee. Ñu ne également ñun jigéeni Benno Bokk Yaakaar ak jigéenu grande majorité présidentielle, gëm nañu ne fii ci Sénégal dafa am li ñuy wooyee séparation des pouvoirs. Dañu am le pouvoir législatif, mooy ñi nga xam ne tey ñoo nekk Assemblée nationale di càmbar, di voter loi yi. Am le pouvoir judiciaire, mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk suñu yoonu réew. Am tamit le pouvoir exécutif, mooy gouvernement bi ak ka nga xam ne moo jiitu, muy le président Macky Sall. Donc ñu jàpp ne ñun Sénégal fii am nañ séparation des pouvoirs boo xam ne yoon bu indépendante, yoon boo xam ne am na autonomie am, moo yoon boo xam ne moom na boppam, yoon boo xam ne foo ko fekk li muy liggéey mooy wane fu dëgg bi féetee. Ni ko président de la République Macky Sall defee bi mu jàkkaarloog askanam, mooy indi discours boo xam ne bu dalal xel yi, discours boo xam ne bu dalal xol yi. Mu jël tamit li nga xam ne mooy mbëbëtu ndaw ñi, mu daal di ne daa ci indi moom ay réponse, mooy ay tontu yoo xam ne yu gaaw nga xam ne ci njëriñu ndaw ñi la ak ci njëriñu askanu Sénégal. Ndax jaar na tamit ñuy fàttali ne li xew nii muy mbas nga xam ne tey moo waral ñu indi ay mesures yoo xam ne ay taxawaay yoo xam ne pour wàññi ou bien dakkal fi li nga xam ne mooy Covid 19 bi. Donc muy virus boo xam ne moo taxawal liggéey yu bëri ak secteur yu bëri tey. Loolu amaana moo waral manifestation yi nga xam ne tey xale yi gis nañu ne def nañu ko. Donc contexte bi, contexte de Covid 19 moo waral génn xale yooyu noonu ak li nga xam ne yëpp moo fi xew. Ñu ne ñun jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ak ñun jigéen ñi majorité présidentielle, dañu ne dañuy ñaawlu mbépp xeetu violence. Violence mooy mbéttu xeetu loo xam ne day yee fitna. Ñu ne également ak tamit yàq yi nga xam ne moom la ñuy yàq sunu moomeel mu édifice public yi, ak tamit alalu doomu jàmbur yi, ak tamit organe de presse yi. Loolu yëpp ñu ñaawlu ko ñun jigéen ñi Bennoo, parce que jàpp nañ tamit que ne yi nga xam ne dañu koy yàq, ay doomu Sénégal ñoo fa doon liggéey. Tey jii amaana ay soutien de famille la ñu woon, wala ay père de famille, wala ay mère de famille. Kon tey yàq yooyu noonu bu ko defee xale yi ñàkk seen emploi, ñi koy yëg mooy famille yi. Ñu wax tamit ne ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ak jigéen ñi majorité présidentielle, dañuy rafetlu taxawaayu njiitum réew mi, parce que kat ñoom ñoo war a aar sunuy jëmm ñun ak sunuy alal, ñoom ñoo ko war a aar. Te président yaakaar naa ne ñëwaat na ci discours am, te loolu lañ doon xaar ci moom, te loolu la wane, ndax moom kat nag la askan wi jox seeni kaddu. Kon donc moom moo am li ñuy wooyee légitimité populaire. Donc am nañ njiitu réew boo xam ne légal na, am nañ njiitu réew boo xam ne légitime na, mooy yoon teg na ko fi, waaye tamit askan wi moo ko fi teg. Ñuy tamit rafetlu li nga xam ne moom la régulateurs sociaux yi liggéey. Waxoon nañ ko ci njëlbéeni wax. Ñun jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar, ñun gëm nañu ne Sénégal dina génn ak bopp ci kaw ci situation bi nga xam ne tey ñu ngi ko doon dund. Ndax loolu li ko waral mooy am nañ ay institutions yu dëgër, macha Allah. Li ko waral mooy am nañ également ay mécanismes internes de régulation, mooy am nañ ay kilifa yoo xam ne ñun ooyee les régulateurs sociaux, muy xalifa généraux yi, muy clergé catholique, muy kilifa aada yeeg cosaan yi. Ñooñu tey jii rôle boobu la ñu joué, muy rôle boo xam ne bu am solo. Comme nag ni ñu koy waxee ci olof, ginnaaw ay jàmm, ginnaaw ay jàmm, kon muy lu am solo. En tout cas ñun ñi nga xam ne ñooy jigéeni Benno Bokk Yaakaar ak jigéeni majorité présidentielle, ñu ngi taxaw ci boobu yoon, yoon boo xam ne dox jàmm, yoon boo xam ne woote jàmm la, yoon boo xam ne tamit dañuy oo képp koo xam ne acteur politique nga wala nga nekk acteur bu yëngatu ci économie, koom-koom, bala nga yëngatu ci wàllum social wala nga yëngatu également ci art, ñun ñëpp di joxante loxo Dox ci loolu nga xam ne mooy njëriñu Sénégal, muy jàmm. Donc ñun jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ak jigéen ñi grande majorité présidentielle, ñu ngi delloo feddali suñu kóllëre, di delloo feddali suñu engagement ak sunu topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, ndax jàpp nañu ne lenn rek moo ko ñor, mooy l'intérêt du peuple sénégalais, mooy intérêt askanu Sénégal. Ñu ngi nag rafet, ñu ngi saluer encore, mooy di méttitlu encore ñi nga xam ne dañ fi jógee. Ñu ñaan Yàlla rek mu nekk parenthèse boo xam ne dañ koy tëj nu mu gën a gaawee, parce que nag am nañu askan woo xam ne bu vaillant, mooy askan bu am Pastef, askan boo xam ne comme ni ko président Macky Sall waxee, dañu nekk bokku destin, bokku destin. Ñu nekk askan woo xam ne de sang mêlé. De sang mêlé mooy suñu deret dafa jaxasoo. Sénégal fii dëkk tolérance la, dëkk dans la diversité, mooy bokkuñu fu ñu jëm, ñu bëri bokkuñu li ñuy fi ñuy jullee, waaye kat dañoo mës a am tolérance suñu biir. Donc ñun jigéeni Benno Bokk Yaakaar ak majorité présidentielle, ñu ngi woo askan wi ñu taxaw, taxaw temm nag. Ñu ngi leen di woo tamit ñu bàyyi xel bu baax, taxaw xeex li nga xam ne mooy aar suñu démocratie, parce que Sénégal am na démocratie boo xam ne macha Allah. Bu ñuy fàttaliku 20 mars 2016 ak constitution bi nga xam ne moom la ñuy voté ci référendum bi, indi nañ 15 grandes réformes yoo xam ne tey pour renforcer, pour dëgëral li nga xam ne mooy démocratie sénégalaise. Mun nañ see lim tey li nga xam ne tey mooy statut de chef de l'opposition, ci réforme yooyu la bokkoon. Ñu mun cee lim également sage yi nga xam ne tey sept la ñu nomination dañu doon nommé, ñu dem ba léegi Assemblée nationale mën cee tànn ñeent nga xam ne ñaar lañ siy jël def ko ci sage Conseil constitutionnel yi. Ñu mën cee également tamit ràññee ci réforme yooyu noonu li nga xamante ñun Assemblée nationale député yi amuñ ko woon, mooy que ñu mën a contrôler, mu ñu mën a saytu action du gouvernement, mooy lii exécutif bi di liggéey. Ñun Assemblée nationale dañ koy saytu, di ko évaluer, te loolu bu ñu koy def pour askanu Sénégal moo tax ñu koy def, te ki ñu ko jagleel mooy le président de la République, président Macky Sall, ak réforme yi nga xam ne moom la indi mu toll ci 15. Donc bu loolu weesoo, ñun jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ak de la majorité présidentielle, dañu ne ñu ngi takku suñu ndigg ba mu dëgër, mobiliser wu pour xeex, défendre suñu idéal républicain bi. Dañuy takku dëgër pour aar jàmm ji nga xam ne tey moo am Sénégal. Dañuy takku bu dëgër aar li nga xam ne mooy gën koo suqali, gën koo dundal, muy tolérance bi. Tolérance bi mooy muñalante bi nga xam ne tey jii loolu mooy ooru Sénégal, loolu mooy alalu Sénégal, nga xam ne tey muy sous région, muy au niveau mondial, fépp fu ñu taxaw Sénégal dañ ko ciy ñee. Kon nag ñuy tëj di wax naan Sénégal ca kanam, la République ca kanam, ak tamit suñu démocratie ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.